Dani, ban jàngat nga ciy def?
Bëgguñu lu dul maam boo bëggee dégg dëkk lii lépp dara waralu ko lu dul ne nañu tëj groupe des médias, bu ko defee ñëpp am jàmm, parce que moo ñu sonal ci génn suñuy mbóot, moo ñu sonal ci wax dëgg gi li Sénégalais yi bëgg a dégg, moo ñu sonal ci di leeral Sénégalais yi la xew. Parce que am xam nga Sénégalais yi ñi ci bëri dañ doon tëñëx tëñëx rek di dem, la ca bëri ci ñoom naturellement jànguñu, xaj na ne pour ñu comprendre yenn yi day jafe. Mais mu am groupe boo xam ne dafi taxaw taxawaayu dëgg rek ñor ko, di leeral la nga xam ne moom moo lëndëmoon ak di gindi askan wi par rapport ak li nga xam te ne nii moo jëm ci seen nekkin ak tamit ŋàbbinu réew mi. Loolu naturellement du arranger benn régime, surtout bu dee régime boo xam ne nag moom lañu leen tudd ci ay uwa kenn xamul na mu toll. Covid baa ngi nii ñu koy wax léegi, ay daaj yoo xam ne sa waay ku dàq tibb sa moroom nga ne kii la, ba ci ay Cour des comptes nee na nañu ubbi information judiciaire contre justement ces DAGE là. Waa DAGE nan lay décaisser xaalis mu nekk un bras financier, ministre bi nga ne ko ci këccët na moom bokk ci. Loolu fan la am?
Doy na waar.
Yéen bi ngeen faloo 2012 ak léegi, taux de chômage bi 12% la woon, tey ma nga 24,1% ci nguuru Macky Sall. La ñu xalaatoon lépp amoon ko yaakaar, tey la gën a yaakaar googu yàqeeku ci lan? Ŋàbbinu maa tey, ŋàbbin doxalinu maa tey, ak bu am kumba am ndey ak kumba amul ndey. Loolu mooy régime mu Macky Sall. Boo waxee ñu ne la wëy waaw ñun kat wax dëgg yàlla la ñu bëggoon moo di ne yëf yi yokku, bu ko defee ku ci nekk gis ci boppam, sentir ci boppam, waaye Covid bi nangam ak nangam. Xoolal rek la ñu leb, taux d'endettement bi yokku na, dafa yokko yokko yokk ba ñu ngi ay 12 000 milliards. Lan lañ fi def loo xam te ne nii mun nga ne kat ñun ñii de lii moom nekk na loo xam te ne nii lu soxal askan wi la? Boo tabaxee ay tali sa waay, tabaxi pont nangam ak nangam, nit ñi lekk ñu ba suur, ñaanuñu ba màndi, bu ñu feebaree mënuñu faju, amul njëriñ sa waay. Loolu amul njëriñ parce que ay questions yu gën a élémentaire moom nga war a régler par rapport ak li nga xam te ne nii yow jàpp nga ne wéy loolu moo war a visible ci kanamu nit ñi. Loolu soxla wuñ ko. Lépp gudul jeex, ministre yi ci seen bopp di ko ndamoo. Bu ma gisee ñu naan woy Mamadou Moustapha Ba, xawma la coqueluche, ay woy Mamadou Moustapha Ba mooy Messi, mais Messi goo xam ne yow ba nga ñëwee ba léegi ay bor rek nga ñuy wax, leb kese nañ ko bëgg a tënk. Sénégal daal nañu dëkkee di leb, jël l'impôt teg ko ci ko ay sénégalais, di leen buntu xatal, di leen indil ay jafe-jafe. Loolu moo indi problème des médias. Tey ñaata entreprise étrangère ñoom ñoo fi nekk, ñu leen di exonéré, ñuy buur di bummi di doxale nam leen neexee, condition ya nga xam te ni sax dañ leen fi teg tey jii nii di toroxal seen liggéeykat.
toroxal seen i liggéeykat,
Yéen ngeen na ci na patt ne pataaral, Ba pare ngeen bëgg a wax ne oui ñun gestion sobre et vertueuse, ñun kat la ñu bëgg mooy réew mi, la patrie avant le parti.
teg ci seen gët.
Mais xoolal lépp dara amu ci. Gis nga ay cuune nañ ñii, du ñu puus, du ñu paas, du ñu dem, dañuy sonal suñu bopp. Gis nga rapport yi du mujj fenn, dage yi nii dañ leen di sacrifier, nañu wax wax.
Titre yi laata ma ciy jàll ci kanam tuuti, El Hadj Mouhamadou Mansour, ñu nekkoon Papa Alé Niang tëj nañ ko ci kaso bi, génnegul. Également acharnement bi ñu def ci waa fisc def ci des médias, loolee nekkul publicité bu baax ci président Macky Sall.
Bon, ba damay bëgg ci jàngat yi def la part des choses. Compte Sen TV bi ñu ko tëjee def ça fait un an. Ok. Compte Zik FM kañ lañ ko tëj? Birahim demandé na ay explications ci lan moo sabab ñu singale groupe des médias képp. Et pourtant am na yeneen presse yoo xam ñu gën a virulente par rapport ak critique. Du ñu doon ñoo fi nekk di def débat. Du ñu doon ñoo fi nekk di def ay contre actif. Du ñu doon ñooy invité am liberté ci wàllu presse.
Yeneen télé yaa ngi fi ni gàdd di def comme ñun. Donc où est le problème? Question boobu laa posé woon te moom laay posé waat. Démb dama wax ni jot na même direction bi rencontrer liggéeykat yi nekk ci kër gi, parce que le 12 ba le 13, boo nekk ay liggéeykat, tu as un problème, yow, société bi ak fisc, ngeen nekk ci bras de fer. Donc liggéeykat bi mënagul a jot salaire am, jaadu na nga rencontrer ko, jox ko ay information. Loolu devoir direction bi la. Bu fekkee mën nga toog yow 3 mois doo fayee ko di liggéey, amul problème, parce que bokk nga ci membre fondamental yi taxawal kër gi. Mais ñëpp mënuñu ko. Balaa ngay seet, balaa am ñenn ñuy souffrir, war na am information yu jógee ci direction bi ñëw rencontrer leen. Loolu benn la. Ñaareel bi ci des, ñun am nañu droit laaj suñu kër pourquoi chaque année ñu nekk cible gouvernement ci wàllu fisc, pourquoi chaque année ñuy jooy. Parce que itam finalement ku miin sa jooy yab la. Gis nga jooytu yi ñuy def, bu yàggee daf ñuy décrédibiliser askan wi. Cette fois-ci man bokk naa si ñi amoon engagement, duñ sax wax lu ñu nar, nañ ko def mu leer, wala ñu xam fan la dëgg ji féetee. Il est grand temps ñu xam fan la dëgg ji féetee. Parce que it nag gis nga lii nii du honoré wul, c'est-à-dire mënoo xëy sangu ba set, ñëw pour liggéey si, def sa mission de façon très noble, dem ñibbi, di jooy suba ba ngoon, di lamante wu suba ba ngoon. Ça suffit. Léegi nag ñun li ñuy exiger ci ñaari côté yépp mooy gouvernement bi nañ ñu bàyyi ñu liggéey, mais direction bi nañ ñu wax lan moo xew. Pourquoi nous chaque année? Pourquoi nous? Beneen bi ci des, du bras de fer. Si on veut bien sauver notre entreprise, nekkuñ ci ay moment bras de fer, parce que du moment boo xamante ni bii ñun politique guñu quoi. Je veux dire politique guñu quoi. Dañuy liggéey, dañuy dem wax ak fisc la réalité, parce que seen dafay nekk pour Sénégalais yépp, ñu tënk la ñuy tënk, après continuer suñu liggéey quoi. Xam nga, il faut pas ñun jegewuñu politique quoi. Ñun tam ñun ñoo war a def la part des choses. Jàpp naa ni ñun suñu situation bi ñuy dund souvent sax, bu ñu koy comparer ak politique Bougane, ñun dañ naan ñun xamuñu sax ñuy defee analyse quoi. Dañuy daan suñu yoon nekkul ci wàllu politique. Ñun ñoo war a laaj pourquoi nous chaque année, pourquoi suñu entreprise chaque année, pourquoi fisc bi ñu def jotaay waxtaan pour trouver benn solution ak lan moo tax muy nekk ñun. Li ciy paaru direction bi ñu xam ko, li ciy paaru fisc ñu xam ko, ñu xam ban tànk la ñu fecc. Mais ñun tam mënuñu nekk ay mag jëmm, après chaque jour ñu dugg ci xeex boo xamante ni bi xamuñu lan la, xamuñu lan mooy base bi, xamuñu lan la. Sérieusement, xamuñu lan moo tax nguur gi singal ñu, xamuñu lan moo ne ci ginnaaw. Soxla nañu direction bi waxtaan ak.
Xam nga lu may fàttali ci ñi ko xam naa ni élèves yaa ngi may dégg ak ñi jàll école, li ñu naan la fable du loup et de l'agneau. Loup bi nga xamee ne daa ñëw jàpp ni Mansour moo def, waaye gisul Mansour, mu ne Fofana, si ce n'est toi, ce sont les tiens. Ndax bokk nga ak Fofana wala bokk nga ak nuñ koy waxee ci Mansour Diop. Awma la yow, naa xool keneen bu dul kooku. Mu ne day waaye yow fekkee woon nga ko, kooku ko fekkee woon. Mu ne non, waaye sax am na keneen ku ko fekkee ko xam ne gis na la. Ça veut dire que yéen ñëpp lay boole. Ci côté boobu lañ jàpp ni benn nit la ñuy singali, mais benn nit bi ñu singali, lu tax ñu singali ko? C'est pas le seul patron de presse wala ki yore organe de presse boo xamee ni moom moom mooy xëccoo pour ay élection, muy législative wala locale wala présidentielle. Waaye employé yi nga xam ne ay journalistes la ñu formé, ñu jox leen ne leen Fofana da ngay bokk ci commentateur wala da ngay def nangam, ñooñu laalewuñu lenn ak Bougane. Je le dis, je le maintiens, je le répète pour ñi ñuy seetaan, ñi ñuy déglu, bokk ci nguur, bokk ci opposition. Bougane Gueye Dany du woo Birahim Touré ne ko dalal ci kaw diw. Bougane du woo Mansour ne ko dalal ci kaw diw. Non, il nous laisse faire notre travail de manière professionnelle. Moom politique. Oui.
Justement, dañ koy Birahim, dagguma la. Alors Bougane Gueye Dany mi ngi nekk en direct par rapport ak explication yi nga xam ne moom la ñu soxla woon tout tantôt ñu ko doon interpellé. Alors moom mooy njiital groupe des médias. Bougane Gueye Dany, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay sant bu baax, Mambay, di sant ñi ci plateau bi. Gis nga, war a wax warula taxaw wax loo xamul. Kii au niveau de des médias, Bi de problème bi déclenché, xamuloo exactement tout ce qui s'est passé. Wax leen ma, yéen ñi toog ci taabal bi, bi ñu njëkkee indi redressement wu des médias, wax leen ma ku toog ci taabal boobu tax xamul exactement ce qui s'est passé. Gis nga, nit ak rabbikum, nit day wax dëgg. Man wutuma ku ma xeexal, soxlawuma kenn ku ma xeexal. Il faut qu'on soit sérieux. Tribune bind na ko léegi, wax ngeen ko. Nu ñu mënee am amnistie de la presse 2020, 2021, nu ñu mënee am amnistie ci presse bi, ñun ñu redressé ñu ci même année yooyu nga xam ne presse bi yëpp bénéficié wu na ci amnistie. Dañu waxante dëgg. Aide à la presse bu mujj bii nii, wax naa leen, aide à la presse Sen TV dañ ko jël dugal ko ci compte bi nga xam ne moom lañ tëj. Pendant combien de temps? Yéen da ngeen xam nu ñuy def pour fay leen? Est-ce que xam ngeen ko? Ndax seen mu yore nañ leen benn weeru salaire? Est-ce que yore naa leen ko? Da ngeen mus a xam nu ñuy def pour fay leen? Est-ce que kenn ci yéen mës na ko lijjanti? Sen TV compte yi tëj nañ ko daanaka 14 weer. Wax leen ma yéen, kenn ci yéen ñooñu ko lijjanti. Wax leen ma kan lañ ci mës a waxloo pour mu wax ci. Borom dëj bi day jooy dëjëm, soxlawuñu kenn di jooytu wala di yuuxu. Li ci des nag, bu ngeen ko defee seen cër la, bu ngeen ko deful seen cër la. Man des médias, man Bougane Gueye, aw ma fa litre carburant. Yéen, yéen a fa yor, yéen a fa nekk, yéen a ci yor seen teranga, yéen a ci am ay seen ay salaire, yéen a am lu romb seen ay salaire ci seeni mbir, ci seeni lijjanti ak seeni dem dem ak seeni def. Donc il faut qu'on soit sérieux, soyons plus sérieux que ça. Man wutuma ku ma jooyal, wutuma ku ma xeexal. Borom dëj bi dafa yàgg di jooy dëjëm. 23 ans laa ber suma yëfi bopp ba fi may wax ak yow nii, musuloo maa dégg ci lenn. Jooni jooni bos SA 1000 milliards la, ma ne 1000 milliards la, junni ci ay milliards. Inspecteur des impôts yi ñëw 4 weer, xaw ma 3 weer, gëstu biir deeme bi, gëstu samay comptabilité, toog fa pendant 4 weer. Fa ñu mujjee mooy bindal ma këyit ne ma: "Bougane, yore loo dërëm impôt, yore loo ñu dërëm ñun waa impôt." Këyit baa ngi fi, brandir naa ko, Sénégal gis nañ ko. Waaw, ku yore 1000 milliards mu jaar ci loxoom, junni ci milliards ci 5 at mu liggéey ci, yoreelul un franc impôt. Waaye ndax des médias bu am 2 milliards ci chiffre d'affaires ci 3 weer, 3 at xaw ma, est-ce que kooku mën na laa yoreel 3 milliards 600? Gis nga, wax bu dofee, nopp yi koy dégg muy nite. Man xeexloo ma kenn, musuma xeexloo kenn. Yéen ñooñu toog ci taabal ji, ku ci nekk am na foo féete, ñii ci tarixa, ñii ci leneen ak leneen ak leneen. Il faut qu'on soit plus sérieux que ça.
Mais une question, monsieur Guèye, ñu ngi lay ziar. Waaw, est-ce que comme li ma wax sànq, mën nañu jàpp tey ni c'est pas des médias wala les travailleurs, mais c'est plus Bougane Gueye Dany qui est ciblé? Ndax ñu ngi koy fàttali muy Régidac, d'accord, Joni Joni bi nga tudd tey, Sen TV, Zik FM ba ci Tribune amoon ay jafe-jafe. Est-ce que ce n'est finalement c'est pas Bougane qui dérange?
Birahim, boo fàttalikoo, journal bi ñëw na ci tey. Bi ñu defee redressement, ñun dañu def demande d'arbitrage. Loolu ñu ngi ko def le 21 juin, le 21 septembre 2021, astafirullah, le 10 septembre 2021. Waaw, 10 septembre 2021 ba tey décembre 2022, ñaata weer la? Waaye tontu sax amuñu ko, tontu amuñu ko ci administration finance, administration fiscale. Yenn saa yi communiqué li ñuy génn balancé ko ci télé yi, ci télé yi wala ci journaux yi. Demande d'arbitrage dañ ko def ne leen ñun d'accorduñu ci li ngeen ñuy wax, mais non seulement d'accorduñu, mais dañ leen yoreelul li ngeen di laaj. Ma jox la exemple bu ndaw rek boo xam ne mun naa feranku laay wax ci.
Sen TV dafa bokk ci li ñuy wax, ñoom ñoo ko jël féetale ko li ñu tuddee centre des moyennes entreprises. Et logé au centre des moyennes entreprises, bépp société boo xam ne defuloo 500 millions de chiffre d'affaires. Waaw, ku deful 500 millions de chiffre d'affaires, naka nga ko mën a laajee 2 milliards 300? Koo xam ne yow ci sa bopp, yow yaa ko classé ne CME nga bokk, maanaam centre des moyennes entreprises fa nga bokk, moo ñi dul def 500 millions de chiffre d'affaires. Waaw, kooku noo ko mën a laajee 2 milliards 300? Moo tax ma ne wax bu dofee, nopp yi koy dégg muy nite. Ñi critiquer, ñi fi am ligne rédactionnelle bu acerbe bari nañu, mais ni ñu leen di dégloo yéen dégloo wuñu ko ñooñu. La ma Babacar Touré jëm si yàlla ji waxoon, ma ne ko doyen, yow lu tax chaque fois rek nga bind lettre di mettre en demeure Zik FM ak Sen TV? Mu ne ma parce que yéen la ñuy déglu, ñeneen ñi buñ ko defee garaawul parce que kenn dégluwu leen. C'est aussi simple.
Donc finalement sama laaj bi.
Demal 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 léegi nii ci Facebook bi nga xool. Fu ngeen nekkee ay 2600, 2000 nangam nangam vues, ñeneen ñi 112 la
Il est 8h01.
ñuy nekk ak 413. Dem leen xool.
Waaw, non, mais ba léegi Bougane, ba léegi non, juste.
Baal ma Birahim.
Birahim, temps bi daf ñuy xoj aussi.
Waaw, non, juste une question parce que tontu woo, maanaam tontu woo laaj bi mooy li tax ma ne laaj bi non. Waaw, non, ci laaj bi, est-ce que je peux dire donc ci laaj bi?
Moom Birahim.
Ah non, dama ne ci laaj bi.
Waaw, Ñëw ci laaj bi lay ñëw.
ci laaj bi. Voilà.
Dama ne yemul ci des médias rek.
C'est ça.
Wax nga ko jooni jooni, mais yooyu ay entreprise lañu yoo xam ne Sénégalais yi ñoo fay liggéeyee. Panneau publicitaire yi, fàttaliku leen Ablaye Sow, Ablaye Seydi Sow dafa ñëw toog biir Sen TV, je suis ma dugg ci biir antenne bi, ma ne ko panneau publicitaire yi ngeen di dindi, jubluwu leen ci kenn, kenn dong ngeen ci jublu, mooy Bougane Gueye. Man maa ëpp panneau publicitaire ci Sénégal. Tey fexe nañu ba 1200 panneaux yi ñu amoon yépp dindi nañ ko, fu nekk dindi nañ ko, rocc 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 ba desewuñu 300 panneaux, desewuñu ñun 300 panneaux ci Sénégal, alors que on était la plus grande régie publicitaire au Sénégal avec plus de 1200 panneaux. Loolu Macky Sall, li ma wax démb ca laay wax, ca laay dellu si waat. Man atum at bi ma juddu ragal juddu ca adduna du yàgg ba ma taxaw moom Macky Sall yuuxu mu may dégg. Yàlla man dimbali na ma, te ba mu may dimbali man xaw ma ko moom. Donc li muy def, def ma ko man yi, sénégalais yi la koy def, yéen ñooñu di liggéey la koy def.
Oui. Les Sénégalais, jaajëf.
Voilà.
Voilà, ñu koy jaajëfal.
Leer na.
Leer na explication yi ñu en tout cas moom ci moom la jógee, ci gémmiñam moom Bougane Gueye Dany, njiital groupe D-Média. Kon yaakaar naa dañuy tànn ñaar ay quotidien rek def revue des titres directement.
Libération moom ngay jël ak
après bàyyi xibaar yi. Yéen kaay groupe des médias, yaakaar naa ne jaratu ñu si taxaw lu bari ndax leer na luñ ci doon wax moo di gannaaw compte bu Sen TV mat na at ak lu teg, Zik FM barki dee moo Ndiaye, tey Tribune ñu tëj ay compte am. Gis ngeen Bougane Gueye Dany lu mu ci andi ay tontu, commencé nañu def ay démarches, dugal nañu ay këyit, mat na léegi pratiquement lu ko jege un an te kenn tontu leen, kenn faalewu leen. Te administration fa dëgg, état boo dugalee këyit war na am tontu ci gannaaw ba nga contesté jaare ko ci huissier, waaye ñoom ba léegi kenn tontu leen. Ani lan moo waral loolu? Moo tax ñu ne acharnement la jëm ci ki nga xam ne moo di Bougane Gueye Dany, ndax boo jàppee joni joni la woon ay panneau publicitaire am, wax na ko sànq, tey ci groupe de presse bu D-Média yëpp ñu leen di jéem a faagaagal. 2024 la ñu dëgmal te groupe D-Média peut-être du leen arrangé. Ñu ne nag président Macky Sall bëgg-bëggam mooy tëj D-Média laata 2024. Yéen kaay bi noonu la gisee. Ñu ne bu fekkee loolu la si jublu de, bi boo ñu xam ne amu ci gisin bu rafet, du ci am way wu rafet, te askan wi du ñu def lu dul jéppi ko si. Loolu moom mooy benn mauvaise publicité bu nga xam ne ni moom président Macky Sall mbir yi mën na ko cee jëlee, maanaam di jéem a def mbir foofu nag jële ci ak jàngoro wala gàllankoor. Yéenekaay bi D-Média foofu la taxawee. Yéenekaay bi D-Média ñëw ci ñaari député yi, Mamadou Niang ak Massata Samb. Kon nag démb yóbbu nañu leen, tey ji dañuy wuy ji ca division des investigations criminelles. Yéenekaay bi daal dina ci dikk. Yaa ngi koy wax sànq, Birahim Diadji Touré, Foofee sax yaakaar naa ne mën nañ ci yem ndax temps bi daf ñoo xocc. Muy rapport bu Cour des comptes jëm ci fonds bu Covid 19, nanu ko yoree. Ñii ne kon Covid business la woon, ñee ne kon corona business, lu mu ci manti doon. En tout cas Covid bi de, ñu si bëri defal nañ si seen gafa, ndax ouverture 12 informations judiciaires la ñu gis ne faw ñu def ko, moom la ñu sàkku. Bokk na ca ay soupçons yi nga xam ne ni surfacturation, Birahim, 2,749 milliards bu ministère du développement communautaire, ña nga xam ne ñoo doon séddale ceeb beex diwlin ji, du ñoom la, ba Mansour Faye la woon tàng boobu woon. En tout cas ñoom lañ sa joxoñ baaraam. Ñu ne nag ay poursuites ñu ngi koy réclamer contre DAGE bi, Aliou Sow, DAGE sortant bi. Moom nee nañu nag lu njiit njàkk, est-ce que du moom moo di njàkk? Ndax DAGE mën naa def lu ab jëwriñam yëgul, wala ndax am na doole ju ko may mu mën a di exécuter ay dépenses, effectuer ay dépenses? Ah, mais xanaa du def ay dépenses.
Ci tënk vraiment, DAGE, direction de l'administration générale et de l'équipement, mission mooy préparer ak exécuter budget. Moo ko yore. Moom mooy yore lépp lu jëm ci procédure administrative financière en matière d'acquisition, muy équipement, muy meuble, muy immeuble, muy leneen ak leneen. DAGE moom moo yore crédit fonctionnement équipement wu direction yeeg service yu administration centrale bi yëpp. DAGE moo yore lépp lu jëm ci wàllu protocole, organisation conférence ak yeneen, gestion titre de voyage. DAGE mooy ministère bi. Maanaam DAGE bi ki ñu teg ne moom mooy directeur de l'administration générale de l'équipement, lépp muy koppar, muy woto, muy dëkkuwaay, muy ba ci meuble ba ngay jënd ak lépp, ci loxoom lay jaar, ndax moom mooy cheville ouvrière niñ koy waxee. Donc bu amee ay coow ba li ci ëpp ñoom lañ ciy dut baram tuuma moom.
C'est vrai, est-ce que DAGE loolu tam may na ko pouvoir bu nga xam ne dina mën a def sans de mu bañ a nekk de concert ak le ministre? Loolu tamit na xool donte am na pouvoir boobu nag. En tout cas ba tey gestion Covid 19 boobee bu weetoo ministre du commerce également et des PME, ñoom it am na ñu leen sa joxoñ baaraam jëm ci ay surfacturation, jëm ci jëndum ay gel hydroalcoolique, yooyu itam ñu ngi leen si joxoñ baaraam. Trois informations judiciaires sàkku nañu ko contre DAGE bu ministère de la femme ak yeneen autre yi nga xam ne ni DAGE bu ministère des mines ak de la communication.
Am solo moom.
Waaw.
Seen ministère yi.
Ah kay.
Nekk ko doon jiite.
DAGE bu ministère du développement industriel et des petites et moyennes industries, foofu moom nee nañ ay masque rek, jëndu masque rek yi ñu takk, 2,5 milliards la ñu ko xayma.
Ku ko yore?
Xanaa masque yi moom pour Afrique la. Hôpital bu Kaffrine, comptable ba, comptable sortant bi moom nee nañ 45 millions la daal di détourné. Kon daal coronavirus bi daal, wax fa dëgg, corona business la mujjee doon. 12 informations judiciaires, ñu ngi xool nu wànnante di mujjee gëtëm, ndax nag yàgg nañu fi joxoñ nit ay baaraam.
Mais Mais petites et moyennes industries.
te du mujjee fenn. Kan moo ko jiite woon?
Industriel. Ministère Moustapha Diop la.
Moustapha Diop la.
Waaw.
Ok.
Moom ñaari yoon sax nañ leen téye ñoom.
Non, dina leer, 12 informations judiciaires lañ suub. Alors kon nag 8 heures passées de 7 minutes, ñu bàyyi El Hadj Mouhamadou Mansour Diop mu joxe xibaar yi. Mamadou Fofana, Birame Diadji Touré, ma dikk renfort rek ñu waxtaanee ko.
Alaaji, Alaaji titré te jox.
Non, non, mooy am nag, nañ waxante dëgg nag.
Ñu daal di koy dooree ci wàllu ñàkk kaaraange gi nga xam ni mu ngi yaatu ci ay gox yu wuute ginnaaw attaque bi amoon ci diwaanu Mbuur démb. Itam Touba dund nañu lu mel noonu, ba tax nañu samp ay question ci ñi seen xam-xam màcc jëm ci wàllu nit akuk nite. Ñu wax itam leneen ci wàllu xibaar ci jigéen ñi nga xamante ni bi xëy na wala ñàkk gi nga xam ne mu ngi yoot waa kaw gi, surtout fële ca diwaanu Bawol, nga xam ne li ñuy jëfandikoo te mu nekk lu mënta ñàkk chaque jour, diw ak gerteeg ceeb ak yu mel noonu le. Daanaka war nañu bàyyi xel nuñ ci waajale ñi nekk ci kaw gi, ndax ñàkk gi leen sonal, boo sàgganee xiif sax mun naa yegg ci ñoom. Xibaaru sport dinañ ci ànd ak Baye Manta Mbuub. Yenn kay lañ koy ndax keppe ak Mantoulaye ci bundo yi niski.